أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk mi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di la ndokkeel ci weeru koor gi, di la ñaanal tey sàkku ci yow ñaan, di ñëw ak yow ci sa 20eelu yóbbalu koor ak benn. Di ñaan Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, Yàlla nañu may ñu àggale koor gi ak sago. Incha allahu dañuy ñëw ak yow rek ci ngëneel yi nu la waxoon ne moo nekk ci sarax ak njariñ yi mu am. Ginnaaw biñ la waxee ne Yàlla daf cee soññee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee ci njariñ yooyu, bi ma ciy jiital mooy sarax day giifal merum Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Waaw, sarax day giifal merum Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Ban sarax moo ca gën a gaaw? Mooy sarax bi nëbbu. Waaw, sarax bi nëbbu. Sarax yépp baax na, bu kawe, bi feeñ, bi fës te Yàlla kese tax baax na, waaye bi nëbbu nag te Yàlla kese tax da koo gën. Waaw, bi nëbbu bi nga xamante ni si kenn gisu ko, kenn yëgu ko. Waaw, léeg-léeg sax mu doon sarax ba ñu doon junj fële ci ki nga xamante ni si day joxe ndeyjooram càmm wala càmmoñam du ko yëg. Léeg-léeg nga jox nit sax du xam ne yaa ko jox. Waaw, léeg-léeg nga sarax nit du xam ne yaa ko sarax. Waaw, en tout cas sarax bu nëbbu dina giifal merum Yàlla. Te mbokk yi, merum Yàlla day lépp loo xam ne dina ko giifal, war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax a baax. Inna sadaqata sirri tutfiu gadaba rabbi tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, sarax bu nëbbu day dina giifal merum Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Benn ngi noonu. Ñaareel bi mooy lan? Ñaareel bi mooy moom kat dina far ay bàkkaar. Waaw, dina far ay bàkkaar. Te mbokk yi, kenn ku ne xam na ne doomu aadama muccul ci bàkkaar. Doomu aadama muccul ci bàkkaar, moo xam bu mag la wala bu ndaw, doomu aadama muccul ci bàkkaar. Te ay bàkkaar kat ku ci Yàlla topp lakk la. Comme ku ci Yàlla topp lakk la, te bu la baalee bàkkaar yi fayal la safara. Kon nag sarax lu am solo la. Kon saraxa ngi noonu, day far ay bàkkaar, te bu faree bàkkaar soril ñu safara. Ndax lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: wassadaqatu tutfi'u lxati'ata kama tutfi'u lmaa'u naara. Nee na sarax moom dina fay, dina giimal, dina giifal, waaye dina nëbb tamit li nga xamante ne si mooy njuumteeg bàkkaar ak njombe, comme ni ndox di faye safara. Waaw, comme ni ndox di faye safara. Loolu tamit jar naa bàyyi xel. Ñetteel bi mooy lan? Junjoon naa ko ci sunu waxtaanu démb bi, mooy moom sarax day doon protection, day doon mur boo xamante ne si dafay dox sa digganteeg safara. Waaw, yawmal qiyaama ba safara di bëmb, di riir, di wuti ñi nga xamante ne si mooy jaam ñi, bëgg leen a lakk ngir bàkkaar yu bari. Safara bu fekkee ne amoon nga bàkkaar yu bari te doon saraxe, dina am lu dox sa digganteeg moom, mooy sa sarax soose. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne doonte sax benn xaritu tàndarma la, mbokk yi, benn xaritu nga jël benn tàndarma nga xaaj ko ci digg bi, sarax ko nit, mu dox sa digganteeg safara. Waaw, looloo tax mu ne fattaqu naara walaw bi shiqqi tamrin, moytu leen safara doonte sax xaritu tàndarma la, bi shiqqi tamratin. Ñeenteel bi mooy lan? Ñeenteel bi mooy yowmal qiyaam, mbokk yi, kenn ku ne dégg na ne tàngaay ba na muy mel, na muy mittee, na taxawaay ba di yàgge. Waaw, na taxawaay ba di yàgge, mbokk yi, ak tàngaay wi.
Tàngaay wi, kenn ku nekk ci ñun tey ji, bu tàngaay ñëwee, yaa ngi ut foo làqatu, yaa ngi ut foo serlu. Waaw, yaa ñi am uppukaay ngi upp, ñi am ventilateur ngi koy taal, ñi am clim ngi koy taal, ñi seen ron garab ñu nga fay dugg, ñi ñu ngi dugg ci seen ron mbaar, ñi nga gàddu seeni parasol, ñi ngi muuru, waaw, ñi ngi kaalawu, mbokk yi, ngir rek daw tàngoor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu yowmal qiyaamee, tàngoor wa gën a tar, tàngoor wa gën a métti, kenn ku nekk di nga taxaw, sa sarax di la keral. Waaw, sa sarax di la keral. Kon sarax day keral ki nga xamante ne si moo doon saraxe. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na: kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi xatta yuqda bayna annaasi. Ndeysaan, mbokk yi, lu am solo ngi nii. Bis boo xamantan si nit ñi dinañ taxaw lu tolloog 50,000 at, mbokk yi, 50,000 at. Waaw, fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Waaw, 50,000 sana ñu nar koo taxaw, mbokk yi, xufaatan uraatan xurla, amul sol dàll, amul sol yére, amul kaala, amul musóor, amul parasol, amul leneen, mbokk yi, amul garab gooy seen féexlu jifa, amul fenn fooy dugg, nga ñu nar a taxawu diir bu tol noonu. Yàlla, yonent bi ne lii day keral nit ki bu bis baa, ndax loolu jërta fonk. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu yowmal qiyaama, ca tàngoor woowu, nit ku nekk ci sa keru sarax ngay taxaw. Waaw, ci sa ron keru sarax ngay taxaw ba keroog ñuy àtte jaam yi. Waaw, ba keroog ñuy àtte jaam yi. Ah, kenn ku ne nag la nga saraxe woon rek. Waaw, ki saraxe woon lu tolloog ker gu ndaw, ca ker gu ndaw ga lay taxaw. Ku saraxe woon lu tolloo ker gu yaatu, ca ker gu yaatu ga lay taxaw, mbokk yi. Beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy lim juróom-ñaar yi ñuy keral yowmal qiyaam, dafa waxoon: wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin axfaaha xatta la taalamu shimaaluhu ma tunfiqu yaminu. Mooy ki nga xam ne dafa saraxe, ba muy joxe ci loxo ndeyjooram, fexe na ba loxo càmmoñam sax xamul lu muy saraxe. Waaw, mbokk yi, maanaam nga sarax nit ki, sarax bi gën a foor, bokk na ci yi gën a foor, mooy nga jox nit ki te moom xamul ne yaa ko ko jox. Waaw, par exemple nga jox, nga demoon tey ca bitig ba rek, jox borom bitig bi 1000, ne ko ku fi njëkk a ñëw di leb, ah, ku fi njëkk a ñëw di leb, moo xam ceeb lay leb, moo xam saabu lay leb, moo xam nga ne ku fi njëkk a ñëw di leb rek, jëlal li muy leb nga jox ko ko, ne ko fay nan ko, am na ku ko fay. Léegi yow xamoo kan nga sar, xamoo kan nga dimbali, ki nga dimbali tamit xamul ne yaa ko dimbali. Waaw, nga xamante ne si bu la gisee ëllëg sax du la xoolee bëtub yaa ma dimbali woon. Yow it boo ko xoolee ëllëg doo ko, boo ko gisee ëllëg sa xel du dem ci ne dimbali woon naa ko. Waaw, mbokk yi, loolu lu jar a bàyyi xel la. Nga saraxe sa ndeyjoor, sa càmmoñ xamul ne saraxe nga. Nit yóbbante la benn mbir buy jar 200, mu dem ñu ne ko: ah, mbir mi kat 400 lay jar. Nga dem ñu ne la mbir mi 400 lay jar, te mu leer la ne soxla na ko te amul 400, nga dem tegal ko ci 200, muy 400, nga jëndal ko ko, indil ko ko, jox ko ko, te bañ koo leeralal dara, mu jàpp ne 200am yàlla jar rek. Mbokk yi, foofu la nëbbatu mën a yem, mooy saraxe nga ci sa ndeyjoor te sa càmmoñ yëgu ko. Waaw, benn la ci firin yi. Waaw, benn la ci firin yi. Kon daal ba yowmal qiyaame nit dina taxaw ci keru saraxam. Waaw, juróomeel bi mooy lan? Sarax dina faj feebar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na wax ne dee leen faj seeni feebar ak seeni malaat ci sarax, daawu mardaakum bi sadaqa. Waaw, am sax sa mbokk mu feebar nga saraxel ko ndax yàlla saafara ko. Waaw, yooyu yëpp yu jar a bàyyi xel la. Juróom benneel bi, ni muy fajee feebaru jëmm ak feebaru yaram, am na feebar yu gën a dangereux, muy feebaru xol. Waaw, muy feebaru xol nga xamante ni si bu sa xol xasee ba feebar, dootoo gis yàlla, dootoo ko dégg, dootoo amati connexion sa digganteeg yàlla. Te ku amatul connexion digganteeg yàlla dootul jaamu yàlla, te loolu alkande la koy jural.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne: ida aradta an talina qalbuka fa at'imi al miskina wamsax rasa ala rasil yatimi. Soo bëggee sa xol di nooy, di connecté wu ak réseau bi Yàlla, deel jox miskin mu lekk, waaye deel raay boppub jirim. Raay boppub jirim nag mooy nga teg dara ci loxoom. Waaw, waaye bokk na ci juróom-ñaareel bi mooy balaa yu mitti yii ak jafe-jafe yi ñuy dund ci àdduna ak nattu yeeg yu mel noonu, sarax dina ko défendre, dina ko delloo ginnaaw. Juróom-ñeenteel bi mooy nit ki fekk saraxeegul lekk, àggagul ci dëgëre mbaax fa mu yem. Waaw, lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun. Saa yoo demee ba li nga bëgg nag nga mën cee joxe, bu boobaa ak nga ci dëgëre mbaax gi. Waaw, loolu beneen bi mooy juróom-ñeenteel bi mooy lan? Mooy kii saraxe, malaaka yi dañ koy ñaanal Yàlla na yokku. Yàlla dafa am malaaka yoo xam ne bu ñu xëyee, ñii dañuy ñaan ku nay ki nga xam ne dafa téye alalam, du ci génne, du ci saraxe, du ci maye, Yàlla nay gën a ñàkk. Ñii di ñaan kiy génne alalam saa su nekk, Yàlla nay gën a am. Waaw, mbokk yi, bokk na ci yooyu fukkeel bi mooy lan? Mooy sarax day barkeel alal, waaye du ko wàññi. Waaw, beneen bi mooy nit ki lépp lum saraxe moo ko moom, li mu saraxewul la moomut. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa mësa laaj soxna Xadi, soxna Aïcha, ne ko: waa gàtt ba ngeen rayoon moom, ba ngeen rendi woon moom, anamu? Mu ne joxe nañ lépp ba mu des mbagg ma, xanaa mbagg maa ci des. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko: danga naan lépp des na ba mu lépp des na fi, mbagg mi kese lan moo demul, ndax li ngeen saraxe ngeen moom, li ngeen saraxe rek la leen Yàlla di bindal, te képp kuy saraxe Yàlla na la fulal sa tuyaaba yooyu. Kon mbokk yi, loolu ñu bàyyi ko xel, incha Allah. Ñemal foofu waxtaan ba suba ak jàmm, incha Allah.